أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.
Macha Allah, mbokk, salaamaaleykum, nuyu naa la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Defal ñu sa présentation.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين ذي العدوان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأحد الواحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد بن عبد الله الفاتح القاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها المستمعون الكرام في هذه المكان المبارك، فإنا نحييكم جميعا بخير التحية الإسلامية، وهي السلام عليكم ورحمته وبركاته وإيضانه علينا وعليكم.
Aca bisimilah ci sa présentation bi.
Ginnaaw ba ñu sante borom bi tabaraka wa taala ci mboolem xéewal yi mu ñu yenkiwal, xéewal yu bari lool ba ñu lott lool ci mën koy lim, ndax ma ko waxal boppam: wa in taudu nicmatallahi la tuxsuha. Yàlla leen xéewal yi ma leen defal ba ngeen ko doon lim da ngeen di sonn rek bàyyi, waaye du ngeen ko jeexal mukk. Waaye mu jaadu te war te doon farata piir ci jaam bu ne fu mu toll di sant boromam, ngir ne moo ñu mënal lu ñu mënutoon, melal ñu nu ñu melutoon, bette ñu xéewal yu ñu foogtoon.
Jërëjëf. Léegi ci hadis bi nga bëgg a maye mooy ban hadis?
Xadis bi dafay dellu rek ci li nga xam ne mooy axiru zaman, muy juróomi mbir yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xeetam wi danañu ko bëgg ba mu fàttaloo leen juróom. Juróomi mbir yooyu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bëgg ba mu fàttaloo leen juróom, ci loolu lañ bëgg a waxtaan ak tabaarakallahu jamaa bi, te mooy leen mbooloo mi, ngir ñu ñëpp rek ñu ànd jëriñu ci. Te loolu dafay dellu rek ci axiru zaman, te sikki sàkk nekkul ci ne ci loolu moom la ñu dund tey, muy zaman boobu yonent bi doon wax. Waaye juróomi mbir yooyu sikki sàkk nekkul ci ne yi tamit bëgg nañ ko lool, def ko suñu biir xol ba mu fàttali leen juróom.
Nga fàttali ko juróom yi.
Waaw, danañ ñëw ci xadis bi rek, tabaarakallahu, yaxu xadis bi ba ñuy noppi firi ko incha Allah ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: sayati zamanu ala ummati yuhibbuna alqams wa yansawna alqams, yuhibbuna addunya wa yansawna alaxira, yuhibbuna almaala wa yansawna alxisaaba, yuhibbuna almaxluq wa yansawna alxaaliq, yuhibbuna alqusuura wa yansawna alqubuura, yuhibbuna almaasiyata wa yansawna tawbata. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono dina dikkal xeetam wi, tabaarakallahu, waaye jamono boobu bu ñëwee ci ñoom danañu bëgg juróomi mbir ba juróomi mbir yooyu fàttaloo leen juróomi mbir.
Mu mel ni dañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróomi mbir yooyu sa xeet wi di bëgg ba mu fàttaloo leen juróom, loolu day war nga ñu ko baaxee ñu xool càmbar suñu bopp ba xam juróom yooyu bëgg nañ ko wala déet, ba xam ci lañ bokk wala bokkuñu ci. Yonent bi ne kon bàyyil xel bu baax kon li nga xam ne moom laa lay wax. Mu ne juróom ya ñu bëgg bokk na ci dañuy bëgg àdduna def ko ci seen biir xol ba mu fàttaloo leen alaaxira. Sikki sàkk nekkul ci ne fi jamono tollu nit ñi looy baaxal seen àdduna ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaye ànd ak loolu yëpp dañoo fàtte ne àdduna saxul. Waaw, fàtte yi tamit ne alaaxira la ñu bàyyi ko te yàgg-yàgg fa la ñuy dellu. Mu mel ni borom bi teeloon nañoo wax ci alquranul karim ne fala yaxurrannakum alxayaatu dunia wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Teeloon nañu xamal ne àdduna kër la goo xam ne du dëkk waay waay kër la goo xam day ware. Mu ne ngàllawaay bu leen àdduna war, waaye bu mu leen war ci mit ci dox seen digganteeg seen borom ba ngeen ñàkk ko bañ a jaamu. Yonent bi dellu wax na ci xadis, tabarakallahu, addunya daarul amal wal axiratu daarul jaza. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àdduna kër la goo xam ne dañu fi ñëw pour liggéey. Liggéey lan? Luy baaxal suñu alaxira. Waaye nee na nag liggéey booba bu ñu ko liggéeyee ba noppi fa ñu koy fayee mooy alaxira. Li ñu la mën a wax rek ci ne nit ñi dañoo bëgg àdduna def ko ci seen biir xol. Nit ñi fi jamono toll loo leen wax lu dul fu ñu jaar ba may milliard waxoo leen lu ñu bëgg dégg. Loo leen wax lu dul fu ñu jaar ba am tabaarakallahu ay tabax yu bari wala ay oto waxoo leen ba tey lu ñu mën a dégg. Mu mel ni seenu bëgg àdduna ak tar gi ñu tar ci bëgg ko, loolu sikki sàkk nekkul ci ne ñu ngi koy dund ñun ñëpp nag. Waaw, te li ñu fi indi du dara lu dul wut yóbbal boo xam ne bu doy la ba bu ñu demee ëllëg yowmal qiyaam mën a am yaakaar bu wér ci yërmande Yàlla ak njëggalam moo fi indi ñëpp. Waaye loolu nag dafa bokk ci li tax doomu aadama bi du ci def yitte wala li koy fàtteloo àllaaxira mooy mu tabarakallahu def yitteem ci mataawul xayatu dunya, te mooy lan? Bagage yi àdduna ak li ci biiram. Ndax moom àdduna toujours daf lay attiré ci boppam. Boo gisee ñu bari ñi sanku, àdduna moo leen attiré ci boppam, gëmloo ne leen moom lu sax la, ñu mujj koy gëm, loola mujj leen yóbbu ci alkanke. Ñi alku ñëpp ak ñi Yàlla alak ñëpp, àdduna leen alak. Tabarakallah. Moo tax boo jëlee àdduna def ko ci biir xol rek, la mu lay mujj fàtteloo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy alaqira. Bu boobaa nag da lay mujj jural pertement. Boo demee alaqira doo fekk dara ngok. Kon loolu benn la ci. Waaw, ndax du ñu mën a indi lépp, waaye lu ñu mën a indi rek dañu koy doyloo. Mu ne tamit bokk na ci juróomi mbir yooyu xeetam wi di bëgg ba mu fàttaloo leen juróom. Nee na bokk na ca dañuy bëgg alalu àdduna def ko ci seen biir xol ba mu fàttaloo ne alal jooja la muy bari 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 ëllëg dañu ñu teeri ca kanamu Yàlla, Yàlla rek la leen ci. Loolu it sikki sàkk nekkul ci ne ñu ngi koy dund bu wér wér. Ndax tey ñu ci bari tey jaay nañ seen ngor, jaay seen diine, jaay seen dignité, jënde ko lan? Alalu àdduna, ba mu dugal leen ci ay lobby franc-maçon. Ñii ñi ngi doon ay góor jigéen, ñii ñi ngi doon ay lesbienne, ñii ñi ngi jël seen kër yi transformé ko def ko tabaarakallahu ay auberge. Te yooyu yëpp lañ ca jublu mooy lan? Alalu àdduna. Am na ñoo xam ne ay baar la ñu tabax, ñii ñi ngi tabax ay dancing, ñii taxawal nañu ay kees PMI. Yooyu yëpp lañ ci jublu pour wute ko alal. Te yooyu yëpp dafa doon ay buntu yoo xam ne buntu yu Yàlla tëjal jullit ñi le na bu leen ko dijj, bu leen cay yaar, bu leen cay wute, bu leen wut alal ci yooyu la bunt. Kon Mi ngi may xamal ne ma kon li ñu amoon ci temps jeex na. Fa tabarakallahu, kon lépp loo xam ne rek ñu doy loolu, Yàlla nañu Yàlla defal dégg, defal ñu topp, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel juróomi mbir yooyu ci tabarakallahu, juróomi mbir yi nga xam dañ koy bëgg ba mu fàttali doon juróomi mbir yi nga xam ne tabarakallahu daf leen koy fàtteloo. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci li nga xam ne mooy juróomi mbir yi ñuy fàtte, ñoo mën koy bàyyi xel, def ko ci suñu dund, xam ne loolu moo ñu fi indi. Waaye Yàlla na Yàlla musal yi tamit ci juróomi mbir yi ñuy bëgg saxal ko ci ñu xol. Yàlla na Yàlla musal ñu ci ba tabaarakallahu suñu juróomi mbir yële mën a ñoŋ ba bu ëllëgee buñ teree ci kanamu Yàlla mën a am yaakaar bu wér ci yërmandeem ak njëggalam. In uridu illa al-islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam wa asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ah, ñun dañuy tënk rek comme ni ko mbokk mi waxee. Li ñu waroon a wax daanaka moom moo ñu ubbil, ndax man maa ngi waroon a wax ci al waqt wa xayaatul insaan, mooy temps ak dundu doomu aadama, ndax dafa am lu tax ñu indi ñu fi ak loo xamante ni moo tax ñu mën fee nekk. Li tax ñu mën fee nekk mooy li ñu Yàlla préparé ñu fekk ko fi, te kenn ku ci nekk li ci sa wërsëg ala kulli xaalin dana la ko jox balaa sa dunda mat. Loolu moo taxoon yonente bi ne rafetal leen rek ni ngeen di sàkkoo, parce que kenn ku nekk lii sa wërsëg di nga ko lekk ba mu jeex balaa nga fiy jóge. Donc kon li tax may wax ci temps mooy fii day jamono bi ku xamul valeur bi temps am ci jamono bi ngay dund, sunu borom mi ngi ñuy xamal ni bés dina ñëw di nga xam temps boobu naka la chéré ak naka la amee importance, te jamono ba nga koy fàttaliku day fekk ne dootu la amal njëriñ. Te mooy waxtu woo nekkee ci sukuraat ba nga xamante ni fi mu nekk nii dina la wóor ne yaa ngi daje ak sa borom, ca li nga jëfoon ci sa temps bi dëppoowul ak li nga xamante ni moom la Yàlla gërëm. Su boobaa di nga bëgg adduna bi li ciy alal yépp suñ la ko attribué woon nga moom ko pour dépenser ko ngir Yàlla yokkal la tuuti ci sa temps rek nga mën a jëf loo xamante ni da ngay réparer li yàqu woon, da nga ko joxe, waaye du fi fekk na loolu dootul mën a nekk. Kon il faut que ñuy bàyyi xel ci temps, ndax lu seer la ci dundu doomu aadama. Dundu doomu aadama yépp temps la, ndax mooy matière bi nga xamante ni moo koy guddal ci xéewal ak ay ndimbal, waaye itamit moo koy guddal ci li nga xamante ni maanaam coono lay doon ak mbugal ci kanamu sunu borom. Su fekkee dépensé nga ko ci li neex Yàlla, day nekk lu baax fii, nekk lu baax ëllëg ca àllaaxira. Mais soo ko sànkee ci loo xamante ni Yàlla gërëmu ko, day nekk loo xamante ni sag mujj coono lay doon, parce que di nga xam sa mbugal balaa sa ruugee rot. Mu ruugee rot ba pare ñu boole ko mbugal moo xamante ni barsàq la nga koy amee ci biir bàmmeel ba yowmal xiyaam, mbugal mu mag mi door a ñëw. Kon Yàlla nu Yàlla musal ci loolu, te ñu xam temps ni mu seere, bu ko defee lépp luñ ciy paase rek na nekk topp Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di baalu àq. Man la Cheikh Thierno Sow, Cambérène 2. Maa ngi nuyoo di ziyaare nag, di yëkkati nag kàddu gi ak njaal mi, ndax dañu fi am suñu xalifa général bu fi jógee, moom ak doomam muy sëñ Ablaye Thiaw. Yal na Yàlla yokk reer yi, taas ñu ci seen barke. Beneen bi nag ñuy ñaanal xalifa bi fi ne muy Mamadou Makhtar Laay im Mama Njoon. Yal na Yàlla guddal fanam, wéral cër bi, yen bi suñu boroom téeñal ko ko. Ñu ngi nuyu ñun ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu àq.
Ñëpp.
Waaw.
Pape Thierno Sow, boo ñu doon présenté, kañ nga ñëw Cambérène?
Cambérène 2 maa ngi fi ñëw 97.
97.
Waaw.
17. Fekk nan nga meloon ak Baye Chérif jamono jo Baye Chérif El Hadj Abdoulaye ni meloon?
Waaw, sëñ Ablaye moom ne daf fi nekkaloon aduna, aduna la fi nekkaloon. Ndax sëñ Ablaye xoolul woon kurus. Sëñ Ablaye ku ñëw rek doomam nga. Ñun bi ñu fi ñëwee ñu ngi fi fekk kii nekk fi xalifa Maam Raan.
Maam Raan.
Bi ñu fii ñëw, Maam Raan moo fi ne xalifa. Ñoom ku fi ñëw rek dañuy wax ne da nga bokk ci seen njaboot, ndax jumaa ji bi ñu koy tàmbale ñu dem ci Maam Raan, dafa am fondement bu mu ñu defal, dafa yëkkati enveloppe bu am 20,000 jox ñu. Booboog léegi lu ñu mébét ci dëkk bi ci jumaa ji rek Yàlla da koy àggale. Waaw, loolu moom.
Moom moo nga mën a wax ci Baye Chérif El Hadji Abdoulaye.
Sëñ Ablaye moom aduna la fi nekkaloon, sagu jullit lii la woon, ndax sëñ Ablaye këram boo fa demee ku ne nga fay fekk, tarixa bu ne am na fa turandoo. Sëñ Ablaye dañ moom dafa daan jàngale, dafa jàngale àdduna, àdduna la jàngale, dafa jàngale àdduna.
Jàngale àdduna.
Dafa jàngale àdduna, àddunaam yëpp da ko dund pour jàngale.
Pour jàngale.
Waaw.
Noo meloon ak Serigne Mor Thiaw Laye?
Baye Mor Thiaw kooku moom yaa ngi wax sama xarit, suñu xarit la, suñu dëkkandoo la. Suñu musaana am jaaxle ci dëkk bi ñu ne Cambérène 2, suñu fa demee gis solution ci Baye Mor.
Dëgg la.
Waaw, ba pare nag mu am njaboot yu baax, njaboot bu baax, mu am soxna bu baax.
Dëgg la.
Soxna Roos muy ku baax. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, te Yàlla barkeelal njabootam.
Amiin yaa rabbi.
Beneen bi nag Elmat, man sas biñ ma, maa ngi nuyu ñëpp, sas biñ ma sas ci dëkk bi dafa rëy ba nga xam ne Responsabilité bi du ma mën a wax.
responsabilité bi. Dëgg la.
Ndax kuy joxe demal ci Thierno Sow, kuy dénkaane dénkal Thierno Sow, lu ñuy wuti, lu ñuy liggéey, balaa ñu def dara ñu ne nañu xaar Thierno Sow ñoom. Loolu ku mu doyul nag dara du la doy.
Te et puis Thierno Sow mooy ki nga xamante day dox ci diggante yi, di defar diggante yi, di fas diggante yi.
Waaw, man dama dund, man social laay dund.
Ndeysaan.
Man social laay dund. 1 million ak 100 franc laa boole yemale. Man social laay dund. Man lu ma yore ku ñëw rek yaa ko moom. Waaw.
Question bu mujj bi, jumaa ji ñu nekk nii man am na ay jafe-jafe. Jumaa, est-ce que dana am ay jafe-jafe jumaa?
Ah, jumaa du war a am jafe-jafe, wante xam nga dañu toll ci jamono ji nga xam ne intérêt yi moom mooy indi lu baree bare.
Dëgg la.
Waaw, wante ñun Intérêt personnel.
Intérêt personnel.
Wante ñun ñoo ngi sant Yàlla di gërëm yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax boo calculer ñun suñu jumaa ji yàggul, li ñu fi am ci si def fi, li ñu fi investir. Fen dëkk boo mun a dem amu fa.
Dëgg la.
Dëkk boo mën a dem amu fa fii. Te ñun nag kenn duñu dimbale, ay nit ñi fi dëkk rek, ay bon volonté. Benn yoon Marème Faye Sall de mus nañu jox 2 millions moom.
Ndeysaan, ci jamono.
Waaw, mu dimbalee ñu ko ci jamono. Fekk dañu waxoon ne dañu amoon audience ak président, mu ne dinañu dimbale mosquée yi, nañu joxe plan. Ba ñun suñu plan ñu defaroon ko fay yónnee ko, wante booboog léegi gisuñu dara, joxuñu dara. Marème Faye Sall moom jox nañu fi 2 millions. Président moom diggoon nañu ne dinañu dimbale ci defar jumaa ji, wante gisaguñu ko, gisaguñu loxoom moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Léegi lan ngay xam ci imam Omar Touré?
Imam Omar Touré dañu am imam, ñun dañuy sant Yàlla ak yonent bi. Xam nga am ki nga xam ne dafa waroon a diis mu oyof, noo ñëwee mu téye la, loolu dafa bokk ci sant Yàlla.
Dëgg la.
Soo ko woowoon sax day daw ñëw, yow da ngay rus. Ñun nag dañ koy ñaanal Yàlla muy Yàlla guddal fanam, wéral cër yi, ya mu dund 100 ans nag ak bonus, te Yàlla barkeelal njabootam yépp. Ñun daal loolu la ñu am ci luñ koy ñaanal. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal nag Alaaji Baabu Gay, Alaaji Baabu Gay, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Taxawaayam rafet na te lu baax lay wax, moom puso ak wëñ la yore di ñëw Alaaji Baabu. Waaw, man daal loolu laa am lu may wax, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem ko fi teew, ñu nuyu waa Sénégal, waa diaspora bi yëpp, rawatina waa Cambérène ak njaboot bi ne ci àll bi, surtout nag waa Cambérène 2 yi nga xamante ni tey jii ñoo fi teew.
Di mbooloo moo xamante ni bii mbooloo mu Am solo.
am solo la.
Wuy si woote Baye Laay bi, comme na ko Baye Laay waxan, yaatal leen wanag yi, yaatal sàkket yi, te may daloo gan ñi. Ñu ngi leen sant ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Am na, macha Allah.
Ci juma Cambérène 2 nga nekk yow, nga dëkk fi yow. Lan ngay wax ci imam bi, imam Omar Touré?
Waaw, imam Omar Touré, comme la ma daan faral di wax, wax dëgg Yàlla mat na place am.
Ndeysaan.
Ba dinaa faral di wax ni ku am leneen jëlal, noonu lanu am doy noonu.
Dëgg la.
Bu dee oyof def na ko ak ma bëgg nañ ci moom daal, macha Allah.
Macha Allah.
Ak moom ak yeneen suñu yeneen imam. Xam nga benn affaire laa lay bëgg a yëgal. Fi nga jumaay Cambérène ji, ginnaaw ba ñu amee ñaanu xalif général Mame Rane, mën naa leen wëral Ndakaaru jumaa joo xam ne day fees ba ca buntu ba ñu rajo ba sang fajar fii am na fi préau bi day fees. Jumaa joo xam ne jullit tàkkusaan day fees ba ca buntu ba am na fi fii. Loolu moom.
Loolu sant Yàlla.
Fii ba Tilleen marché boo dem. Jumaay Cambérène de bokk na ci li ñuy waxtaane.
Dëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la. Beneen bi mooy ci quartier bi nga dal di jëm ma, ndax inondation sonul leen foofu?
Aha kay, aha kay.
Ndeysaan.
Dafa tolloog nag wolof day léeg-léegi day faral di wax naan fu ñuy feese kan du fa jooye góor, waaye mën naa ni ëpp na 10 at, ëpp na ko ba nga xamante ni bi mbedd yëpp def nañ ko grava ak i latérite. At mu jot ndox yi dañuy dugg suñu kër. Ba ren ji dong ndox commencé woon nay dugg, te nag ñun ndox fi mu ne nii actuellement jamono bi toll ndox mën naa bañ a ñàkk dugg. Xam nga lu tax ma Elmat? Elmat am nañu benn avaloir bu ñu defal fii ci tali bi. Donte nag avaloir bi lu tuuti la, lu faible la.
Dëgg la.
Waaye lu mu taw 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 tey dafa bouché. Depuis 2 ans, 3 ans, fu ne wax nañ ko.
Fu ne wax ngeen ko fa.
Saa bu débouché woon, ndox lu mu fi bari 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 du fi def ñetti waxtu te demul géej.
Loolu leer na.
Waaye nag léegi day xëy taw benn taw rek, ndox mi toog ba ëllëg sa muy doog a dem.
Mu soog a dem. Léegi sa kàddu gu mujj tey ci doxante bu ñu doon def nii.
Waaw, xanaa encore di gërëmaat Elmat. Parce que nag wax dëgg Yàlla bu ma sañoon sax kàddu gi ñun comme da nga posé question ma répondre. Danañu delloowaat njaal ci xalif général bi sunu bàyyi Seydina Abdoulaye Thiaw.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla. Jullit jullit ak xana ngoogu kooku. Diine bi fi maamam bàyyi woon da koo dundal. Du ma charia, du ma tariixa, kon ma diine la woon. Diine jooju da koo bégal, da ko yaatal fépp. Ñu dellu di jàll mboolem umma islamique bi, doomam ji Baye Mor.
Baye Mor Thiaw, wallaay.
Yàlla yokk leen tax ni.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Waaye di ñaanal xalifa bii fi nekk nag, yan bi ku Yàlla yan jombul dana la téeñal.
Dëgg la.
Waaye yàlla na ko Yàlla téeñal téeñ boo xam ne yan du des mukk.
Amiin yaa rabbi.
Kàddu gu mujj gi mooy di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni nañu jéggalante.
Incha Allah.
Nañuy muñ tey jéggalante.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax am nañu njiit yoo xamante ne bu ñu xoolee ci ñoom, looloo leen fi muñ, jéggalante ak jëlale.
Ak jëlale.
Moo tax ñu yaatu fi ba mel fi niñ fi mel.
Jërëjëf.
Yal na nu Yàlla dolli jàmm te may nu dégg ak topp, comme ni ko imam Omar Touré di faral di ñaan.
Jërëjëf imam Omar Touré, nuyu naa la.
Waaleykum salaam El Mag, fay naa la.
Imam, nuyu ak waa Cambérène ñi lay seetaan.
Waaw, ñu ngi wax bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, allahuma salli ala sayidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika alkarimi nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi waa àdduna bi yëpp.
Jërëjëf imam Omar Touré, boo ñu doon présenté yow yaay kan ci sa ñëw Cambérène ba tey ji ñu toll di wax nii te Yàlla yokk safan lool nag, looy lan ngay wax?
Ñu ngi lay xamal rek ne ñun parcelle lañu daloo la ñu nekkoon. Def nañ fa 5 ans.
Ndeysaan.
Weer bi ñu tuxusee fii ci la ñu am mbaar mi ñuy def jàkka ji.
Mbaar.
Mbaar mi. Ci lañ daan jullee.
Ah.
Waaw, ñii ñi ko dox bañ mën a samp mbaar mi ci lañ bokk, surtout caw na Sorna Sow mi.
Yaa ngi fàttali ko date bi?
99 maanaam.
En 1999.
1999 la.
Waaw, fekk fii mbaar la woon.
Waaw. Waaye nag biñ ko fondation ba di ko jullee. Bis biñ ko jullee le 13 octobre la 2000.
13 octobre.
2000.
13 octobre 2000.
Waaw.
Ndeysaan.
Man maa njëkk a taxaw fii jiite fi juma.
Yaa fi njëkk a taxaw jiite.
Waaw, muy le 13 octobre 2000.
Macha Allah.
Ah, loolu nag ñu ngi ci sant Yàlla. Te it di ñaan comme ni ko mbokk yi waxee léegi rek. Lu ñu mën a am lépp rek Cambérène 1 moo ñu yaatalal.
Dëgg la.
Man ñu ngi gën a yeesal njaal ci Sunu baay Alaaji Abdoulaye Thiaw Laye, yal na Yàlla yokkal ko leer ak yërmande.
Allahumma amiin ya rabbi.
Ak doomam ji topp koom, xam ne diggante bi mu nelawee ak bi doom ji ci toppee matul weer. Njaal bi ñoom ñëpp ñoo ko bokk, yal na Yàlla yokkal leen leer ak yërmande.
Amiin, amiin ya rabbi.
Di gën a ñaanal sunu dëkkandoor, sunu sëriñ, sunu wëlëre, rawatina ki nga xam ni mooy loxo ndeyjooram di carno mi, muy Baye Seydi Mouhamadou Mokhtar Laay, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Allahumma amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Di gërëm it carno mi nga xam ne lim la wax léegi, bu jëmee ci ñun, ñun dañ koo def ne dafa bëri taxawaay yu ñu war a taxaw, mu wutuñu ci. Kër goo xam ne dañoo juboo di ñun ñu war a dem fexe ñu juboo, moom moo ñu cay wutu.
Ndeysaan.
Ku ne ci problème moo ñu ci taxaw.
Moo ci taxaw.
Alsaan Kan loolu maa ngi ko koy yéemee ci quartier, yemut ci quartier, waaye fi muy ni man ku fi indi kuréel ku ne dama ko ne yóbbul ci Alsaan Kan.
Ndeysaan.
Itte jim ci am néew na ku koy am ci chef de quartier yi.
Dëgg la.
Man moo tax defuma ko chef de quartier, man chef de village laa ko def.
Chef de village nga ko def.
Parce que ñetti quartier fi ne yëpp lay jàppale.
Ndeysaan.
Di gërëm it nag sunu mbokk mi xam ne sunu wëllëre la, sunu rakk la, mooy Mouhamadou Mokhtar Gueye. Moo fi faral di jàng alquran chaque ajuma.
Allahu akbar.
Tey bi ma wooyee na ma dafa am addis bu ma fi bëgg indi, ma ne ko ndokk tombé naag el mag woo ma, bon boo ñëwee nga nga
Nga incha Allah dañ ko may émission bu yaatu mu def ko.
Waaw, d'accord.
Dañ la may émission bu yaatu.
Waaw.
Léegi imaam, dama bëgg nga leeral lan mu imaam. Ngay dégg ñu ne kii imaam la, imaam la, te ba tax gis nañ ci imaam yi sax dañu bëgg a nekk politicien léegi. Imaam moom mooy lan?
Imaam de bu fekkee ngir Yàlla tax muy jiite, imaam buy jiite ngir Yàlla dana am comportement boo xam ne moom lay yor. Comportement bi bokk na ci mooy bu la nit ñi ragal, waaye bu la nit ñi yàpp ba di la fooye. Ba ca toppaat mooy li ngay jiite fexeel ba buñ la ci jéppi, ba ci wane sa bëgg-bëgg ba xaakimoo ko. Surtout li ñuy wax ratib. Boo déggee ñu ne imaamu ratib mooy ki nga xam ne moom lañ jox waxtu yu julli juróomi ak ajuma. Bu fekkee am na naib, bu naib mooy ki topp ci yow xam ne moo lay wuutu.
Moo lay wuti.
Moo lay wuutu.
Adjoint.
Waaw, adjoint. Léegi nag naib bu fekkee da nga ca am ñett ba ñeent te joxoo leen cër ci lii nga yenu, bu boobaa mën nañoo gis seen bopp.
Dëgg la.
Moo tax ba xam ne moo tax ñu lay xamal ne imaam dafa xaw a jafe.
Imaam dafa xaw a jafe.
Waaye nag ki koy def nag na ko def ngir Yàlla. Masoon naa ko fi wax. Nanaa ne fii ku fi jiite jiital ngir Yàlla.
Dëgg la.
Boo fi jiitewul ngir Yàlla da nga ba. Lu ko waral mooy dañ la wax lu la naqadi tax nga ba ko, wala ñu def la lu la naqadi tax nga bàyyi jiite gi, wala nga yaakaar ñu gàddu la dara, buñ la ko gàddulut nga bàyyi.
Dëgg la.
Bon moo tax ma ne boo ko téyee ngir Yàlla, lu la fa fekk lu ne rek da nga koy delluwaat ci Yàlla.
Dëgg la. Imaam man ndax am na jafe-jafe?
Danay am jafe-jafe.
Ndeysaan.
Ndax la ko waral, alquran daf ñu wax ne boo de auzu billahi mina sheytaan rajim, lil fuqaraa allazina usiru fi sabilillahi laa yastatiuna darban fil ardi yahsabuhumul jaahilu aghniyaa mina taafufi taarifuhum bi simahum laa yasaluuna naasa ilhaafan. Yàlla nañu faqir yi nga xam ne maa leen gaw ci sama yoon, mooy ka yore jumaa ja, ka yore jàkka ja, ka yore daara ja, la leen teree dem marché, na ngeen fexe ba di leen di jàppale. Ndax léeg-léeg nga gis ci koo xam ne comportement ba moo yor, foo ko gis ne ñàkkul dara, ngir lan? Dafa fegu te xam boppam.
Dëgg la.
Ñun nag dund boobu nag la ñuy jéem da dund, bëgguñu ku ñu yërëm.
Déedéet.
Moo tax ñuy doxinu sag.
Dëgg la.
Imaam daal dafa war a xam sag ak doylu ak gëm Yàlla.
Ak gëm Yàlla.
Waaw.
Lan moo waral xëccoo bi ci nekk? Dañuy wax ne fu amul dara daal du am xëccoo. Da ngay gis ne ñi am imaam yoo xam ne dañuy xëccoo. Lu waral loolu?
Xëccoo ba Yàlla taxul de.
Ndeysaan.
Képp kuy jiite ngir Yàlla, bëri na ci xëccoo da xam ci barab, dañoo xam lu ñu jagleel imaam ba. Bu weer dee ñu fay ko nangam. Bu ko defee nag yow la ñuy fay imaam ba, bëgg nga imaam ba, yow naa ibam nga bëgg mu jógee fi nga wutu ko. Loolu moo tax xaccoo di am.
Du am xëccoo.
Waaye fu dara nekkul, ku fi jiite ngir Yàlla, bu fekkee xam na xaccoo itam, ku ci xaccoo it yaa ngi ci erreur.
Yaa ngi ci erreur.
Waaw.
Question yu mujj bi mooy jamono ji toll nii imaam, réseaux sociaux bi doy na waar. Imaam yi mel ni yéen sax foog naa amatu leen ay téléphone Android, ay Facebook, WhatsApp, ay wax ju bon lañ ci dégg, wax ju bon léegi nit ñi léegi man ndax loolu du lan la ci imaam yi wax ci jamono ji ñu toll?
Man nag loolu Yàlla suturaal na ma.
Ci juróom a ngi nii wala ñeent a ngi nii, toujours maa ngi koy moytu: weerante, xuloo, xaccoo. Beneen ba ca topp, weerante, xuloo, xaccoo. Beneen bi sax dama ko fàtte, waaye ñeent yëpp calqué ki woon naa ko. Bu fekkee ne nag ñaare rappelé atal li nga wax léegi.
Maanaam ci réseaux sociaux yi nekk jamono ñu toll nii, ci mel ni jamono ji dafa mas àdduna tukki la daal, parce que Facebook, Twitter, wax ji bon ji, wax ji ñaaw ji doy na waar. Léegi yéen imaam yi nga xam da ngeen di waaraatee, lan ngeen ci wax?
Loolu lépp rek lu ci bëri itam nag, gis nga xam-xam bëri le ko amul solo. Xam nga lu ci li am solo mooy yar. Woykat ba dafa ne: laa xayra fi rajulin hurrin bila adabin walaw kaana lahu mansuban ila al arab. Yiw du nekk ci góoru gor lu dul mu am teggiin. Koo ci gis ñaare muy dugg da xasteeka saagaaka def yëf rek, teggiin des na. Te xam-xam bu bëri amul solo, teggiin ju ëpp xam-xam moo ko ëpp solo. Te teggiin danay dugg ci xam-xam ba barke dugg ca. Waaye ñàkk teggiin danay néewal xam-xam ba mu woyof, ba dooleem woyof.
Ndeysaan, dëgg la. Léegi mu question bu mujj bi mooy xutba, discours la. Yow sa xutba ci lan nga koy def? Xutba, sa xutba mooy lan?
Waaw, ñun Yàlla dafa def bi ñuy sos jumaa ji, biñ koy réunion, ñu ngi ko réunion yi mois de septembre 2000. Mais ñu ngi hubbi jumaa ji le 13 octobre. Man ca ña toogoon doon ko réunion ci laa bokk. Ci laa leen ne bu ñu bëggee jumaa ji de am nit, nañuy wuuteel xutba yi, te itam xutba bu ñu bind ci arab nañ jox ku ko wax ci olof. Bu 1h30 jotee, bu 2h jotee, kii war a jiite ñëw jiite ko. Bu ko jiitee itam mu wax ko ci arab, ndax bari na ñuy wax ñuy xutba ci arab di ko wax ci olof, ñu bari sikkal leen. Fekk na man de man sikkal bu gàtt rek laa ci def, mooy ne xutba gi ci arab ñaar rakk la la remplacer, ndax tusubaar ñeenti rakk la. Jumaa ban heure lañ koy julli? Du jamono tusubaar, du ñaar rakk lañ koy julli.
Dëgg la,
Ñaar rakk yàlla tere ya nga ca ya tax nga boolewuloo ko ci mu nekk ñeent, mooy xutba gi. Bon, xutba gi ñu de ko def ci arab moo gën ñu di ko def ci olof. Moo tax ma ne bon, pour ñu dégg ko ci arab dégg ko ci olof, bon nañ ko njëkk a def ci olof balaa imam bi ñëw di ko def ci arab.
d'accord.
Man loolu maa ko wax te Yàlla suturaal nañu.
Yeah.
Loolu moo continué ma bis ni ki tey jii ki doon waxtaan tey mooy Abdou Aziz Guèye, kii mooy Mouhamadou Mokhtar Guèye moom itam.
Ndeysaan. De macha Allah. Question bu mujj bi mooy dañuy ñëw ci jumaa ji, ñaari rakk yooyu nga def noonu nga deful, bu àndee imaam bi mu def ñaari rakk, ma ndax am nga jumaa?
Boo ànd ak imam bi,
Su fekkee da nga ñëw nga tardé ñaari rakk yi nga war a jiital ci jumaa ji.
waaw, maanaam fi mu nii même dañuy wax ne bu fekkee ne da ngaa ñëw fekk imam ne ci minbar bi xutba, bu boobaa defal ñaar rakk yi te woyofal ko. Tardé boobu nag sax gënul, ndax hadis dafa ñëw wan xamal ñu ne ñi njëkk a jëm juma am nañu yool ba em ni gëlëm, ka ca topp yool ba em ni nag, ka ca topp muy ñëw da wàcc ba ci yoolu em ni ganaar, ka ca mujj muy yoolu nen. Bon moytu ndeku bokk ci ñi mujj a dem lu ëpp solo. Boo ñëwee nag fekk nag imaam pare na ci xutba gi pour taxawal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne laa salaata, maanaam saa uqimati salaata fala salaata ilal maktuba. Bu ñu xasee da taxawal julli, beneen julli du fa teew lu dul bi ñu farataal. Bu boobaa ñaar rakk yooyu daf lay wàcc, waaye nag wàcc gim la wàcc ci sa sàggante la.
Très bien, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum.
Sa kàddu gu mujj.
Ñu ngi lay sant di la gërëm Elmak, ndax xam nañ ne lii yow yaa ko fi njëkk a def.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay ñaanal it télé beeg rajo bi, yal na nga dem ba ni Walf Fadjri siiwee, Sen TV siiwee ko, Sen National siiwee ko, yal na ci sa yi bokk.
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, allahumma amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi,
Ku lay xaar yal na xaddi, lépp loo yóotu yal na nga ci jot. Waaye ñu ngi ñaanal suma ñaari mag yii xam ne samay doomi ndey lañ. Xatam ren mi yal na aj Màkka am, waaye yal nañ ci bokk.
amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, allahumma amin, amin, amin.
Maa ngi leen koy ñaanal Yàlla. Di ñaanal kii barkeb xam-xam, borom xam-xam la, ku dégg alquran la, ku ko rafet njàngin la.
Macha Allah, macha Allah, amin yaa rabbi.
Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaye ñu ngi koy ñaanal nag, wax naa ko bi ma xooyee téléphone, ma ne ko jàmm ak wér ak xaalis, ndax baax na ci moom, ndax ndaw la te man-manam dafa des.
Bon, ñu ngi koy ñaanal tawfiq ak taysir. Ku fi teew ku ne daal, yal na sa aajo faju.
Nga bamtuwaat ne heure de prière yi. Heure de prière yi nga xamante dañuy kii nga wax.
Yéen ñi ngi koy jàppale nag, képp ku jàppale kii rek ñun nga jàppale.
Waaw.
Yal na leen Yàlla yokk ci zahir, yokk leen ci baatin.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla may leen jàmm ak wér ak xaalis.
Waaw.
Yal na ngeen yokk ci zahir, yokk ci baatin.
Amiin yaa rabbi.
Dëkk bi yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Def fi xéwal ak sutura.
Waaw.
Ak naataange.
Waaw.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Juróomi prière yi laa wax, juróomi waxtu yi nga bamtu ko, maanaam heure bi ngay def tisbaar ak tàkkusaan, timis, mu bind nañ ko.
Waaw.
Nga jàllale wax ko.
Maanaam tusubaar, boo gisee ñun ñuy faral di yónnee waxtu julli yi nii, fi mu nii ñu ngi toll ci ñun bu ñuy salaatu, man maa fi waxoon ne parce que dañ daan salaatu rek def ñaar ràkk rek taxawal. Ma ne nañ da def diggante bi, différence bi mu mat 10 minutes. Loolu ci lañ continuer. Fi mu nii ñun ñu ngi salaatu 5h59.
5h59.
Waaw.
Waaw.
Ah déedéet, 5h59 ci la ñuy julli. Ñu ngi salaatu 5h49.
49.
Julli 5h59.
Mooy Waaw.
Bu dee ne tusubaar mooy suba gi. Xam nga diggante bi nga salaatoo mën nga fay dugal ñaari rakkay fajar. Bu ko defee que sori woon diggante bu matee 10 minutes dana mar a ñëw fekkee si julli mbooloo mi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne julli gi nga julli ci mbooloo gexe, ku jullee gexe ci mbooloo mel nga ni ku dundal genn wàllu guddi gi, ku jullee suba ci mbooloo mel nga ni ku dundal guddi gi lépp.
Jërëjëf.
Moo tax ñu def différence boobu. Bu ko defee tusubaar ji.
Tisbaar, waaw.
Ñun ñu ngi koy def 2h15.
2h15.
Waaye nag 2 heures pile la ñuy nodd, moo am différence ak julli gi 15 minutes.
Takkusaan.
Bu dee ne takkusaan la, 5 heures la ñuy julli, mais 5 heures moins le quart ci la ñuy nodd. Bu ko defee 5 heures pile ci la ñuy julli, différence bi am 15 minutes. Timis muxtaaram dafa gàtt, moo tax ba moom fu ñu ko noddee rek julli ko, ndax dañuy wax ne fi nga noddee ba taxawal ba julli ba sëlmal 7 minutes la. Loolu lañ ko calculer. Bu dee ne géeye gi la, ñu ngi ci fi mu nii 20h20. Ci la ñu war a julli. Waaye ñun fu ñu wasifa ba pare rek, wala ñiy wasifa fu ñu paree, dana des lu néew néew 15 minutes wala 10 minutes ci la ñooy noddu. Bu ko defee bu ñu noddee rek balaa ñooy taxawal mbooloo am. Ni la ko mbokk yi waxee, mbooloo moom dafay am waxtu julli wu nekk nag. Maa bëggoon ba tey bu la fi timis fekkoon tey te biti ngay jullee, ndax dafay ànd ak xadra biñ fii faral di def. Bëri na ci quartier yoo xam ne fii la ñooy jullee si, donte juma am nañ ko fa. Waaye bokk na ca la ne nag mooy xutba yi wuute yi, te ñu de ko wax ci olof nga dégg ko, ki koy wax ci arab doo ko ñëw.
Macha Allah.
Allahumma salli ala sayyidina.
Jërëjëf mbokk yi, kooku li moo doon ki nga xamante ni mu imam ratib wala imam akbar, moom laa koy wooyee man El Mat, muy imam Omar Touré. Di gërëm ki nga xamante ni mooy sama papa Thierno Sow mi nekk ci wetam, nit ku baax ci lépp nag ci Cambérène, ak sama papa Alassane Kane, ki nga xamante ni diggante yi lu liggéey bu mucc ayib lay def, dem bañ na ba nekk ci, dafa nekk di conseil municipal ci commune bi, ak papa Thierno Sow, ñoom ñëpp nekk ci administration bi, nekk ci chefferie bi, imam ratib bi nekkal leen fii di def liggéey bu mucc ayib tey mu kooku mooy Cambérène. Di gërëm Paradise, di gërëm Moussa Ba bi nekk ci réalisation optique bi, image yi. Merci beaucoup et à la prochaine.